Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw ba ñu sante suñu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal suñu borom bi tabaraka wa taala ak topp ko. Bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu mbokk service du Coran yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala Yàlla fay ñu yiw. Comme nin ko faral dafee àjjuma su ne ci waxtu wi, seen mbokk Yusuf Abdallahi dellusiwaat na ngir ñu nafar téere googu nga xamee ni mooy Xisnul Muslim. Comme nin ko faral di defee saa su ne, bëccëg bi yëpp dañuy jàng li nga xamee ni mooy yax bi, muy ñaan gi. Bu ko defee, incha allahu, ginnaaw tàkkusaan ñu mën a ñëw ci tekkinu ñaan bi ak ay jàngale yi nga xamee ni moom moo nekk ci ñaan boobu. Kon incha allahu dinañ ñëw ci jàng li nga xamee ni moom mooy ñaan bi. Kon ñaan bi ñuy jël tey moom mooy ñaanub du'a lubsi thawbil jadid, mooy ñaan bi nga xamee ni nit ki su ko Yàlla wërsëgalee yére bu bees, balaa mu koy sol li muy wax: Allahuma laka alhamdu anta kasawtanii, as'aluka min xayrihi wa xayri ma sunica lah, wa acuudu bika min sharrihi wa sharri ma sunica lah. Allahuma laka alhamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min xayrihi wa xayri ma sunica lah, wa acuudu bika min sharrihi wa sharri ma sunica lah. Allahuma laka alhamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min xayrihi wa xayri ma sunica lahu, wa acuudu bika min sharrihi wa sharri ma sunica lah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw ba ñu santee suñu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellusiwaat ci suñu ñaareeli xaajub jàng ñaan bi nga xamee ni moom la ñu jëloon ci suba, muy ñaan bi nga xamee ni bu la Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala wërsëgalee yére bu bees, lan ngay wax? Mooy: Allahuma laka alhamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min xayrihi wa xayri ma sunia lah, wa a'uuzu bika min sharrihi wa sharri ma sunia lah. Mooy maa ngi sant Yàlla moom mi nga xamee ni mooma solal yére bi, waaye maa ngi koy ñaan li baax ci yére bi, wala njëriñ bi nekk ci yére bi, ak li baax liñ ko defaree. Waaye it maa ngi muslu ci lu bon li nekk ci yére bi, wala lor gi nekk ci yére bi, ak li bon liñ ko defaree. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala doon wërsëgal yére bu bees, kon lii la doon wax. Xadis boobu nag, ki nga xamee ni moom mooy Abu Saïd al Xudri, Saad Ibnu Malik radiyallahu anhu moo ko nettali. Ña ko solo moom mooy Ibnu Maja ak Abu Dawud ak Bayhaqi. Muy ñaan goo xamee ni ñaan gu am solo, ba tax na jullit gi war na góorgóorlu mokkal ko. Léeg-léeg nag ñu bari duñ ko di mokkal. Lu tax? Ndax dafay nekk ñaan goo xamee ni du bis bu nekk nga di ko ñaan, ndax nag néew na doomu aadama yoo xamee ni Yàlla daf leen di wërsëgal yére bis bu nekk. Loolu dinañ ci ñëw, yére bu bees. Ba tax na kon lay muccal jaam bi mooy mu góorgóorlu mokkal ñaan bi, ba saa su ko suñu borom bi tabaaraka wa taala wërsëgalee yére bu bees, mu ñaan li nga xam ne moom mooy ñaan gi. Ñaan googit kañ nga koy def? Mooy ba ngay sol yére bi, mooy ba nga jëlee yëg ne téye nga yére bi ngir sol ko, su boobaa ngay ñaan ñaan bi. Waaye dara nekku yi tit fekk ne yaa ngi sol yére bi, wala jot nga sol lenn ci yére bi, sa xel daj ci ñaan bi nga ñaan ko, lool it Lu baax la, dara nekku ci. Ba tax na kon jullit bi li am solo moom mooy mu góorgóorlu bala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ci ay jëf muy nekk ay jaamu Yàlla, nga fexe ba góorgóorlu ba roy ko ci. Kon ñaan baa ngoog. Léegi nag jàngale ya nga xamee ni it moom moo ci nekk, bi ci njëkk, ñaan bi mi ngi tàmbalee ci allahuma lakal hamdu. Bu ñu gisee ñaan ya ko jiitu woon yépp, da ngay dégg rek alhamdulillah, alhamdulillahi alladi aafaani fi jasadi, alhamdulillahi alladi ahyaana, alhamdulillahi alladi kasaani hada thawb. Waaye bii nag dafa ñëw ci li nga xamee ni mooy allahuma. Allahuma mu mel ne dafa am ñaan, am sant, mu nekk kàddu goo xamee ni kàddu gu am solo, ndax kàddu la goo xamee ni dangay woo sa borom bi tabaraka wa taala ci tur goo xamee ni daanaka ëmb na tur yépp, wala daanaka ëmb na turu suñu borom bi tabaraka wa taala yu bari. Moo tax kenn ci ñi nga xamee ni ñoom ñooy as-salafu saalih dafa doon wax ne képp ku bëgg woo Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala ci turam yépp, na ngay wax allahuma, na ngay tàmbalee ci allahuma. Moo tax bu ñu xoolee yenent yépp wala ñu bari ci ñoom, ni ñuy ñaanee seen borom bi tabaraka wa taala mooy rabbana, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ëpp ci ay ñaanam mooy allahuma. Kon ba tax na nit ki war a góorgóorlu yëg ne am na ñaari kàddu yu am solo yoo xamee ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital, mooy ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala, allahuma lakal hamdu, ñaan sa borom bi tabaraka wa taala, waaye boole ci sant sa borom bi tabaraka wa taala. Sant ba nag duñ ci taxaw lu yàgg, ndax jot nañ wax njëriñ bi nekk ci sant sa borom bi tabaraka wa taala ci suñuy darsa ya weesu woon. Maa ngi sant Yàlla moom mi nga xamee ni moo ma wërsëgal yére bi. Ci nin ko bindee ka sawte ni mooy moo ma solal yére bi, waaye laa shakk ka ni Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala balaa ngay sol yére bi moom moo la ko wërsëgal. Kon mu nekk ab wërsëg boo xam ne suñu borom bi tabaraka wa taala moo la ko jox ba nga am kàttan di ko sol. Moo tax buñ ci toppoon rek te nen ko bindee mooy maa ngi sant Yàlla moom mi nga xamee ni moo ma solal yére bi. Sant Yàlla daf laa war ci ba suñu borom bi tabaraka wa taala mayee yére bu bees. Lu tax? Ndax yére bu bees du ku nekk la koy Yàlla di may. Am na ci ñoo xamee ni bis bu ne Yàlla mën na leen a may yére bu bees bis bu ne, ndax Yàlla may na leen ay koppar yoo xamee ni, wala may na leen ñu siiw, wala may na leen ñu am daraja, ba saa su ne kenn indil leen ab yére bu bees boo xamee ni buñ ko solee benn yoon dañ koy jël joxaat ko keneen, duñ ko solaat. Mu nekk xéewal bu rëy boo xamee ni jullit bi war na cee sant boromam tabaaraka wa taala. Am keneen koo xam ni semaine bu ne wala weer bu ne mu am yére bu bees, mu nekk ab xéewal bu rëy. Waaye ñi ci ëpp bu ñu amee xew ci lañuy am yére bu bees. Loolu it mu nekk xéewal, ndax Yàlla mënoon na la jox benn xew boo xamee ni di nga am jafe-jafe pour am yére bu bees. Bi ma anaa tey tabaski jot wala korite wala ngay tudd sa doom wala yeneen xew yoo xamee ni lu dagan la ci islaam, Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala wërsëgal la la nga xamee ni moom mooy yére bu bees. Am na ci koo xamee ni at ba at lay am yére bu bees, kookit war a sant boromam tabaraka wa taala, ndax am na koo xamee ni wala am na ñu bari ñoo xamee ni ñoom la tane. Am na ñoo xamee ni ñoom it ci seen dund mën na am benn yoon wala ñaari yoon rek la ñuy am yére bu bees. Waaye loolu lépp mu nekk ay xéewal yoo xamee ni yow jaam bi la la war mooy nga sant sa borom bi tabaraka wa taala heure boo amee yére bu bees nga sant ko comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Mooy nga ne Yàlla day maa ngi lay sant yow mi nga xamee ni yaa ma solal wala yaa ma wërsëgal yére bi. Maa ngi lay ñaan Yàlla, maa ngi lay ñaan Li baax ci yére gi ak li baax lin ko defaree. Loolu it mu nekk ñaan goo xamee ni ñaan gu am solo ci lépp loo xamee ni jullit bi sax mi ngi koy dund wala mi ngi koy def, muy ñaan Yàlla, Yàlla li may def nii de Yàlla na fekk mu nekk lu baax ci man. Kon ci yére bu bees it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ba mu santee Yàlla ci xéewal ba mu ko jox, jox ko li nga xamee ni moom mooy yére bu bees, waaye yamul foofit, waaye daf ko ñaanaat ñaan bu am solo, mooy Yàlla, Yàlla nga ma defal li baax ci yére bi. Ndax yére nag boo koy sol faaw mu jig la, xëj na dinañ ci ñëw ci boo gisee nit ki mu sol yére lan nga koy waxal. Waaye fii mooy nit ki bàyyi xel ne ndekete yére mën na baax ci yow comme mën na bon ci yow. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan Yàlla, Yàlla defal ma li baax ci yére bi ak li baax liñ ko ñawee. Waaw, ndax yére nag mën nga koo sol mu tàq ci sa kaw, yére mën nga koo sol mu indil la yeneeni loraange. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan li nga xamee ni moom mooy li baax ci yére bi ak li baax lañ ko defaree, mooy yére ba na nekk ab njëriñ ci yow. Yére ba boo ko solee na nekk ab taar ci yow, na sàmm li nga xamee ni moom mooy say awra, na nekk loo xamee ni baat lu mu bon bon ku la gis weg la. Waaye Yàlla maa ngi muslu it li bon ci yére bi. Yére bi mën na nekk ab loraange, comme nan ko waxee woon sànq, ne yére bi mën nga koo sol fekk ne yére bi day du ñàkk, mën na laa indil ab feebar. Yére bi day mën na laa indil ab loraange boo xamee ni yow xamoo ko woon ci yére bi. Moo tax ngay muslu tamit lu bon li nekk ci yére bi ak li bon li nga xamee ni moom la ñu defaree yére bi. Imma yére ba ca boppam sax lan ko defaree mën na am, wallahu taala alam, daganul. Su boobaa it nga muslu ci loolu, day tax yére bi kat boo ko solee mu nekk ab njëriñ ñeel la yow. Ndax nag nit ku nekk su fekkee ni mi ngi wut ab yére, moo xam daf koo jënd, moo xam dañ ko koo jox ngir mu sol ko, la mu ciy séntu mooy yére bi nekk njëriñ ci moom, waaye du nekk ab lor. Ginnaaw nag lan lay jox yow xamoo ndax njëriñ la ci yow, xamoo it ndax lor la ci yow. Lay sa gànnaay mooy nga ñaan sa borom bi tabaaraka wa taala, su fekkee ni njëriñ la, yal na Yàlla def mu nekk njëriñ ñeel ci yow, waaye su fekkee ni lorit, yal na la ci Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala musal. Kon jàngat bi moom la ñuy am ci la nga xamee ni moom mooy ñaan bi, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala di ñu boole ci ñooñu nga xamee ne bu ñu déggee wax dañuy xool li gën a rafet jëfee ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.